Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Inni bi abdillahi ashxariyu xaqidatan walfiqhu malikiyu tariqatu alxadimi si nahji alqawim tariqati hada siratu almustaqim wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka zimmatun biha arjul wusul. Faaza alladina xaafasu ala siyaam sahrin bihi uqliqa baabun lil iyaam. Yasarta li sixaaba fi sahri siyaam falaka sukriya ila yawmi alxiyaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare te di leen balaq te di leen balaq te di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak ndimbalam ak yërmaneem. Di leen ndokkeel te di leen siyaare ci weeru màggu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, nga xam ne mooy weer wi nga xam ne ginnaaw bu weeru gàmm jàllee moo gën ci weer yi, te mooy Ramadan. Di leen ci siyaare bu baax a baax, di ñaan suñ boroom defal ñu ci tawféex ak ndimbal, te lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, te defal ñu ko, dencal ñu ko fa yàq agul, dolli fee yàggal te dolli wér, dolli kàttanal sunu xalifa bu baax bii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Suñ boroom dolli ko kàttanal ba yéeneem ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi, ci liggéeyal lislaam, mu defee ci lu kawe njortam, ak mbooleem xalifa yi nga xam ne ñooy xalifa yi jullit ñëpp ci kaw suuf di taxaw diine. Di leen siyaare bu baax a baax te di leen ndokkeelaat ci weer wi, di leen fax ni ngeen ko baaxoo xamee rek seen télé bii di Touba Monde bi TV ak Xassida Online, ci waxtu wu ne mu daan ko ànd ak yéen ci bis yu màgg yu tedd yi nga xam ne mooy li may fàttali toujours, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne suñ borom dafa am ci bis yi yoo xam ne da ciy ubbi yërmaneem di leen ko xëpp. Kon nag bis yooyu na ngeen ciy profité, te daanaka heure su bis yooyu jubsee rek télévision bi nga xam ne moom liggéeyal Cheikhul Khadim ak tasaare am njàngaleem rek mooy seen yitte, ñu faral di ci am ay jataay yuñ ciy amal. Ñu ñëw ba ci weeru tedd wu mag yi nga xam ne nag weeru ngëneel la, weeru yërmane la, weeru njëggal la, weeru goreel ci safara la, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Kon ñoo ngi leen ciy siyaare te di leen balaq te di leen ci balaq, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal suñu borom defal ñu ci tawfeex. Ginnaaw ñu siyaaree mbokk yi nga xam ne ñooy jiite liggéey bi, te sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Bassirou Anta Niang nekk sa bopp ba, ak sëriñ Muudu ak sëriñ Aliou ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ñëpp di ko taxaw. Ginnaaw loolu xam ngeen ne weer wii day weeru màgg, day weeru màgg ci jullit ñi, waaye day weeru màgg fa suñ borom, di weeru màgg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di weeru màgg ci képp ku baax, ni ko sëriñ bi ci boppam waxale boppam ci yaa xayra dayfin, teeru ko muassiman xinda rabbillah sharika lahu wa xinda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Ma ne weeru màgg la ci borom bi, weeru màgg ci képp koo xam ne ku ragal Yàlla la. Weer woow yi nag ci lañ nekk nii, ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci ay émission yoo xam ne incha allahu yóbbalu weeru koor, di ci fas yéene fàttalante ak yéen rek ci njàngalem Cheikhul Xadim radiallahu anhu arda mi nga xam ne ñun mooy suñu lépp, li ñuy jëfandikoo ci diine ci moom lañ koy sukkandikoo, ci ni mu ko fonke woon ak ni mu daan taxawoo weer wi ak ni mu ko daan bàyyee xel ak ni mu bëggoon it mu taalibe yeeg murid yi di ci taxawu. Mu mel ne liñ fas yéene ànd ak yéen incha allahu ren jii, xam ngeen daaw ñoo ngi àndoon ak yéen ci thème alquranul karim, indi woon nañ cay bind. Xam naa ne nañuy ñëwaat tuuti rek ci sëriñ beeg ni mu fonke woon weer wi ngir laytaayal ko jataay yi, ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko daan diglee murid yi ñu defee ni ko. Waaye incha allahu liñ fas yéene ànd ak yéen tuuti ci alquran it, ni ko sëriñ bi bëggee woon daan soññee ku koy jànge alquran ci weer wi, ndax xam ngeen ne lenn lu ne dafa am anniversaire am, te alquran weer wi mooy anniversaire am, te sëñ bi daa bëggoon lool ku ko ciy jàng lu baree bari, lu mu ci daan jàng lu yépp daa bëggoon bu weer wi ñëwee ñu ko ciy yokk. Waaye nag boole ci lenn loo xam ne lu sëriñ bi fonkoon la, incha allahu mu ren moom lañ fas yéene waxtaane, muy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, salaatu ala nabi. Day loo xam ne sëriñ bi da ko fonkoon, mu bari njariñ, doon lu màgg ba Yàlla digle ko ci alquran, sëriñ bi taxawu ci taxawu boo xam ne ginnaaw ba ndigal la wàccee gisuñu ku mel ne mu ku ci taxawu ni mu ci taxawoo. Waaye émission bi ñu njëkk ànd ak yéen rek incha allahu day jëm ci weer wi ak ni ko sëriñ bi fonke woon ak nim ci daan taxawoo. Incha allahu fas yéene ni ko ci tënk rek. Xam ngeen ne weeru koor day weer woo xam ne suñ borom da koo màggal, wax ne moo ko farataal ci jullit ñi, ni mu farataale woon koor ci yeneen xeet yi ko jiitu woon. Jagle gi mu jagleel weeru koor yi, tudd aw turam ci alquran ak ni ci yonente bi alayhi salaatu salaam wax ci ngëneel lool lépp, loolu xëy na duñ ci dikkaan ndax defoon nañ ci daaw ay waxtaan yu gën a yaatu, te mbokk yi baax yëpp yi yaakaar naa ko leen di topp yi jàll ci télé bi ak rajo bi yëpp ñoo ngi ciy defay wax.
Waaye sëriñ bi ni mu ko fonki woon, loolu doy na ci sëkk rek ñu xam ne Cheikhul Khadim moom weer wi da am yu ko boole woon ak moom. Te man li ma ci gën a jàpp mooy toujours ne alquranul karim mi ci wàcc moo ko booleeg moom. Alquranul karim ak donte sëriñ moom lépp daa am relation bu mu am ak ñoom, ndax Yàlla la bëgg, ba tax lépp lu jóge ci Yàlla rek da koy fonk. Yàlla moom mu bëgg moo ko yóbbu ci bëgg yonente bi, moo ko yóbbu ci bëgg alquran, moo ko yóbbu ci bëgg lu muy bëgg lu ne. Waaye weeru koor nag alquran mi ci wàcc tax na sëriñ bi am nu mu meloon ci moom. Xam ngeen ni tuddee na ko ne mooy secret sahru ramadana sirriya, wax na ko loolu ne weeru koor mooy sama secret. Xëy na mu jublu ci ba tey ne weeru koor alxuraan sama secret ci la wàcc, ba tey mën na ci jublu, ndax tudde woon na ko sahru nusuli kitaabillahi, noonu la ko daan woowee sax nag moom, mooy ne weer wi nga xam ne ci la téereb Yàlla bi wàcc. Kon moo tax ñu jàpp ne ci la wax na it ba tey ne ci la ko suñ borom joxe alquranul karim, loolu wax na ko. Xam ne wax na fu bari ne suñ borom moom loo na ko alquran, waaye nee na nag ci alquranul ci weeru koor la ko suñ borom jox. Moo tax mu fonkoon ko ni Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ci Minanul Baaxil Xadim, wax ne bu masaana jublu ci saxbaan ba rek la sëriñ bi tàmbalee dajale taaliba yi, néewaana mu génn wala mu def wenn jataay te soññuwu leen, fàttali leen ne gan gaa ngi ñëw, ñu gën koo teelu te fugloon teeg seeni xol, ndax saytaane kat xam na ne bu weer wi ñëwee dañ koy tëj, waaye buñ ko tëjee comme xam na ne dañ koy tëj, moo tax mu bëgg a fexe ba ji ci seeni xol nji moo xam ne bu weer wi ñëwee na ngeen ca waroon a taxawe, na ngeen ca waroon a farloo day des, ndax boobaa ak càggante lay doon nji moomu bu jebbee ci seeni xol. Loolu sëñ Basiiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Waaye daan ci soññee bu baax a baax moom sëriñ bi, daan ci taxawu nit ñi bu baax a baax. Néewaana sax la lum ci daan tëju, nga xam ne waxtu wu ne nit ñi dañ koy mën a gis. Da Yàlla da ko bindoon mu doon moom ko tabe, dawul delloo dara, waaye rawatina nag bu weeru koor ñëwee. Wax nañ ne sax ku mës nañ la njëkk a wax ne ko weer wi feeñ na, moom weeru gàmmu daan na la neexal neexal yu rëy. Yooyu yëpp day wax ne rek ni mu ko fonke woon, yittewoo ko woon it ba ñi ko daan naafileel sax moo ko daan lijjantil boppam, di leen toppatoo, di saytu seenu mokkal alxuraan, seenu xarañe ko, seenu xam tajwiid, seenu xam ahkaam ya ci ajoog yépp da ko daan lijjanti ba noppi yoral leen seenu dund mu diirub weer wi. Waaye bu weer wi jeex it mu jox leen loo xam ne daanaka danañ ca mën a dund ren ba déwén. Kon loolu day wane rek ni mu ko yitte woon ak fonkoon. Waaye nag bokk na ci it maanaam bari na lu mu daan tàmbali ak lu mu daan def, lu ci bari ci weeru koor la ko daan def, lu mel ni yeesal ay këram yu bari, mbir yu bari yu mu daan tàmbali ci weeru koor la koy def. Waaye Yàlla ko cee defal yu bari, da koo defal. Bokk na ci li ko ci Yàlla defal mooy xam ngeen ne wirdul maxuus ci weeru koor la ko jot. Loolu am na ñu jàpp ne sax mooy li muy junj ci wa kaana xaqan alayna nasrul muminin wal waxdu li fi ramadana najaza, am na ñu jàpp ne loolu la ci junj. Waaye xam ngeen ne weer wi da ko tudde woon shahril amaani wal muna wal fayadaan, mooy weer wi nga xam ne mooy weeru xéewal yi, mooy weeru sécurité, mooy weeru dollikuk leer, dollikuk mbaax, dollikuk jiw ci Yàlla. Ba tey it mooy weer wi nga xam ne da daa wax ne mooy ci la ñu ub bunti sawara yi, shahrin bihi uxliqa baabul lil iyaam, mooy weer woo xam ne ci la ñuy tëjee bunti sawara yépp. Waaye suñ borom defal ko lu baree bari ci weeru koor moom Cheikhul Khadim, dem ba sax àgg ci wax ne suñ borom ci boppam moo ko may weeru koor, moo seeraloo waa malawul axla ne li tàmbalee ci ama machache ba keroog ñuy dem àjjana suñ borom jël na weeru koor jox ko ko moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ba tey mu wax ne weeru koor da koo defal loo xam ne gàccaal na képp koo xam ne da ngay jëf ngir Yàlla, wala da ngay ñi nga xam ne dañuy fanaani guddi di naafila di taxaw, weeru koor da ko womatal loo xam ne moo kawe seenu bi yool, moo kawe seenu bi yool. Mooy li mu wax ne yaqudu li shahru siyaam muxjila sa'yin wa xiyaam wa fawqa ajri si xiyaam inda xadimin qaddama. Bokk na ci li mu wax ne ismullahi al ahsam ci la ko Yàlla joxe, ci weeru koor la ko Yàlla joxe. Fajaani fi ramadan al ahsami bi kun wa bismihi al azimi al ahsami. Ba tey kun fayakun it wax na ne ci weeru koor la ko suñ borom joxe. Wax na it ci weeru koor la ko Yàlla maye lépp loo xam ne da koo bëgg fa Yàlla, mooy li wax ne maddali alladi xaba bi fayadaan ma shi'tu minhu hinda shahri ramadan. Ba tey wax na ne weeru koor ak weeru gàmmu ñoo ko wombatal ngëneel lu màgg lu rëy loo xam ne saa su ne day sax di dolliku di dolliku ak mbëbb. Mooy li wax ne yaquudu mawlidu nabi li ramadan fadlan aziman qad yudimul fayadaan. Loolu sax ci gàmm la wax ne gàmmu moo wommatal ramadan fadlan aziman, moo ko wommatal ngëneel lu kawe kawe loo xam ne da koy dolli saa su ne ak mbëbb. Waaye wax ne ci la ko suñ boroom wuyoo, mooy li mu wax ne ajaabani al mujibu fi sahri siyaam ijabatan kafat maqaawifal xiyaam. Ci la ko Yàlla wuyu wuyu goo xam ne moo ko fegal tiitaangay ëllëg yowmal, tiitaangay yowmal xiyaam. Waaye wax ne suñ borom ak ko yow wommatal, wala suñ borom a ngi ko nooyalal wala jàppandalal lépp loo xam ne dafa jafe woon ci weeru koor. Yassarta li sihaaba fi shahri siyaam falaka sukriya ila yawmil xiyaam. Wax ne it waa ahlu badrin, xam ngeen ne ci weeru koor wi lañ ko siyaare si woon ca gànnaar. Mooy li wax ne inna allazina shahidu fil ma'raki wa jahadu kulla nufurin mushriki naxaw ila siyaarati fi ramadan li wacci saa li wacci hi xabaabi fayadaan. Wax na ci lu bari. Wax ne ilayya rabbi salaba alqur'ana fi ramadana fa shukuri ana. Ci weeru koor la ko Yàlla womatale alquran. Loolu lépp day wane rek li ko weeru koor defal, nga xam ne digganteem ak boroomam. Wax ne suñ boroom am xelam, xam ngeen ne sëñ bi day wax ne saka o aqli saara mislal wax yi, am xelam daa mujj ñaw xelam rek daa mujj mel ne wax yu. Waaye wax ne moom saa su ne ñaw xelam googu ni mel ne wax yu, ci weeru koor moom ñaw xelam day dolliku bu baax a baax a baax. Saka o aqliya bi shahri ramadan wa gayrahu li xaada xayra fayadaan. Weeru koor li tax bëgg gi daa bokk ci yi nga xam ne ñooy seereel sëriñ bi bëgg gi bëgg Yàlla moog weeru gàmmu. Yashhadu li sahru siyaami wa rabix bi xubbi rabbiya wa saxsaxal mabix. Wax na it suñ borom mi ngi yëkkati léppam ci ramadan ba noppi ci la bari le lépp lu mu néew la woon rek ci la ko Yàlla bari la. Yàlla ngi yëkkati léppam ba mu kawe njortam ni mu ko bëggee woon, Yàlla yëkkati na ko léppam ba mu ba kawe ni mu ko bëggee woon, te loolu ci ramadan la ko amee. Raqa ila fawqil muraadi kulli fi ramadana mukshiran lii xulli. Wax ne bëgg gi mu bëgg weeru rabihul awwal ak weeru gàmmu ñoo ko yëkkati, ñoo ko yëkkati. Rafaani xubbu rabihil awali wa ramadana shahru rabbina al wali. Kon loolu lépp rek day wane ni sëriñ bi fonke woon weeru koor ak ni mu ko bëggee woon. Wax ne sax weeru koor daa mujj wommatal ko teraanga ak ngëneel lu kawe kawe. Mooy li mu wax ne jasaba lii sahru ramadaana lii karam baaxin xadimin fa ana yan saram. Wax na ci lu bari, wax ne weeru koor moo ko xëccal ay barke, barke ci boppam suñ weeru koor moo ko dajaleel. Wajahali shahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat. Wax ci lu baree bari ci na ci la ko Yàlla defal. Loolu day wane li mu am ci weeru koor lépp daal, day wane rek ni mu ko fonke woon ak ni mu ko bëggee woon ak ni mu bëggee woon taalibe yi taxawu ci. Loolu lépp nag suñu borom defal ko ci weeru koor. Liñ jàpp rek ne mooy sabab ba dëgg-dëgg mooy alquranul karim yi nga xam ne moo ci wàcc, mooy alquran, te alquran daa doonoon loo xam ne mooy léppam. Xam ngeen ne sax moom alquranul karim ci la daan fajawoo, ci la doon, moo doon xaritam, moo doonoon soppeem, moo doonoon ab doctoram. Ci la amee maqaamam as-siddiq, ci la ko amee mbooleem darajaam ak ab taaram ak bànneexam xub àddunaam lépp daa mujjoon doon alxuraan moom Cheikhul Khadim. Kon nag wàcc gi mu wàcc ci weeru koor, ni nga xam ne ni la mel ci weeru gàmm rek, nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi ci feeñ moo waral mu fonk ko ba di màggal weer wépp. Noonu rek ki la ñuy waxee ci weeru koor, daf koo fonkoon, daf koo bëggoon, da yëmu ci woon. Waaye gis ngeen xaside yu bari yim ci def, xam na diwaan bu rëy bu mu def ci boo xam ne ci xurufu sahri ramadan la ko tënkee. Waaye daan xiir taalibe yi ci weer ci xamal leen ñu bëgg weeru koor ak fonk ko. Tax gis ngeen xasida gim ci def nga xam ne mooy faasa lazina xaafasu ala siyam sahrin bihi uqliqa babun lil iyam, di ci wane rek ngëneeli weeru koor ak ñi nga xam ne ñoo koy woor, ni leen suñ borom dencale ab yiw wu màgg ëllëg. Wane ci lu kawe kawe ci xasida googu, ku ci del da nga ci gis lu kawe kawe ni sëriñ bi waxe ci weeru koor. Wax di li wax taalibe yi sax ne la sakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam, mooy ne yéen da ngeen a war a sant Yàlla ci weeru koor ndax da ngeen ci dugg àjjana ci lu dul benn coona. Loolu day wane rek ni mu ko fonk woon, bëggoon taalibe yi bëgg weer wi, fonk ko, waaye rawatina jullit ñëpp, ndax xasida googu loolu rek la ci jubloon, xemmam leen ko. Waaye bëgg gi mu ko bëggoon moom àggoon na ci daan ko seereel, da ko daan wax ne dama la bëgg bëgg goo xam ne amul rax, amul tricher, bëgg gu set bi ci la la bëgg, bëgg gi ma la bëgg it sa jëmm ci boppam laa bëgg. Loolu mooy li wax ci yaa xayra dayfin inni uhibbuka ubba saati sa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi, ak li ma ko waxee inni uhibbuka ya shahra shiyaami bila qishin fa ahlan wa tarxiban bila xadadi.
Loolu lépp ak koor googu mu waree woon ci Mayumba, gis ngeen di koor ga méttee, waaye xasiida ga ku ko jàng, li ma ciy wax toujours mooy dangay jàpp ne ki ko doon def moom ci xéewal yu mag yu tedd yu wér yu wóor sax, ku jaaxlewul, ku amul benn jafe-jafe, ku amul benn coona moo def xasiida gi. Waaye xasiida ga koor gam ko defee, koor ga metti waay wa foo ko takk yéeme na, condition yam ko fekkee it yéeme na, nga xam ne dem na ba koor ga jeex te lekku fi wala duggul dara, duggul ci gémmiñam loo xam ne lu cin togg. Ni ko sëñ bi la nettalee, nga xam ne ab xaal la daan ci ndoxum xaal wala xobi garab, xaal boo xam ne daanaka ci la daan dogee ba koor gi jeex. Yooyu day wane rek coono boobu bépp. Boo xoolee xasiide gi moom da nga yaakaar ne xasiide gi rafetaayu xasiide gi wala ak taaru kiy wax, nga xam ne bëggul sax weer wi jeex, nga xam ne bi weer wi dem dafa mel ne ni mu waxee ci jeexantalu xasiide gi, wane ne da ca amu naqar ak njaqare xol la ko bàyyee. Waaye ne suñ borom sama weer wi, weeru koor wi moo ngi tàggoo di dem te ànd ak man doy maxa anni lam amal la minhu walam yustaxni anhu, yaakaar naa moo jumul noonu la ko waxee. Nga xam ne day wane rek ne doyalu ci te yuqatul ci moom, waaye ànd ak loolu lépp weer wi moom moo ngi dem. Am na sax fu mu ko waxee, nga xam ne bi mu xamee ne weer wi mënta ñàkk a dem, da koy tàggu ni mu waxee woon ci weeru gàmmu, di ko wax ne ko sehru siyaami sir li rabbi samadi arrafi'i sama bi xayri hamadi hadayta kulla si falaahin muhtadi nafayta kulla si shaqain mu'tadi raditu anka ya munilal madadi wa xayra maahin qad xaba bi adadi. Di wane rek fi ko weer wi àggoon, nga xam ne bu xamee ne mënta ñàkk a dem it, na nga ko dellul yow weeru koor ci sa borom bi nga xam ne moo yëkkati asam mu am ay keno. Waaye yow weeru koor na la wóor ne yaa ngi dem, waaye yaay ki gindi képp koo xam ne boroomu texe la, waaye yaay ki ma dàqal it képp koo xam ne boroomu texe di la te jeng. Gërëm naa la yow mi nga xam ne yaay ki amee ay xéewal, ay madat ak dolliku leer, dolliku yiw ci suñu borom subhanahu wa taala. Yaay ki nga xam ne yaa ñu defal loolu lépp. Gërëm naa la ngërëm loo xam ne daal da ngaa mënta ñàkk a dem rek, waaye man moom doyaluma ci yow, yuqatuma ci yow, doyaluma ci yow, yuqatuma ci yow. Xam naa dañuy daal di taxawlu foofu rek ngir bañ mu gudd ak luñ ci waxoon rek waxaan nañ ko. Bu ko defee nag sëriñ bi koor am na ay ndénkaane yu ñu ci daan def. Incha allahu jataay bi topp ci bii fas yéene liñ cee indil boo xam ne aw ndénkaane, aw wasiya bu mu defoon incha allahu. Waaye da daan wax ne weeru koor mooy li gën a màgg ci li nit ki sàkkoo ngërëmal Yàlla. Mooy li mu wax ci Masalikul Jinaan: ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Waaye nag na nga xam ne li anna fil jannati baaban laa yaxiib fiihi siwa ahlu siyaami fajtanib. Mooy ne koor daa bokk ci li ngay sàkkoo ngërëmal Yàlla, li ci gën a màgg koor da caa bokk. Ndax am na ci xadis bu ñëw wax ne am na ca àjjana bunt boo xam ne kenn du fa dugg ku dul ñi daan woor. Waaye nag leeral na it ba tey ne koor kat moom képp koo xam ne da ko saxoo faw weeru koor, képp koo xam ne daal daa sax ci weeru koor faw rek mu am la mi sàkku la mu bëgg. Mooy li mu wax ne fa kullu man fii sawmiha yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yaruumu. Waaye nag leeral bu baax it ne koor tënkuwul ci bàyyi lekk ak naan, te koor tënkuwul ci bàyyi lekk ak naan, ndax bu fekkee loolu dong nga def daanaka te laneen li ci def bàyyiwoo ko, daanaka sa koor googu mooy li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, Yàlla amul soxla ci sa xiif ak sa bàyyi, sa xiif ak sa mar, maanaam sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan. Moo tax sëriñ bi de bari na kuy woor te ànd ak mbooloo mi te amul ca koor ga lu dul ab xiif ak mar, ndax koor daa tënkuwul ci bàyyi lekk ak naan, waaye koor mooy nga woor ci lépp lu naqari Yàlla. Sa cër yépp day woor, sa bët yi woor ci lu xool lu araam, sa gimiñ noonu ci wax ko, sa biir woor ci lekk ñam wu xaraam ni ko noonu, say tànk ni ko noonu ci dox lu xaraam. Yooyu yëpp sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne dañ ko war a sàmm yépp daal, nga woor loo leen ca lépp lu leen Yàllay tere. Loolu kat sëriñ bi waxoon na ne sax ku ko def moom ca sab doguwaay mooy ci ngëneel yi. Ama alladi mooy li mu waxoon ne képp koo xam ne woor na ar-razail ci yaa ngi dogee ci alfadail, mooy képp koo xam ne woor na mbooleem xeeti caay-caay yi nga xam ne moom la ñuy tudde juróom-ñaari caay-caay yow ahlu tasawuf di lim, ak dogam mooy moo dogee ci ngëneel yi rek. Mooy lim tënk wax ne fa rubba thaimin maa al jamaa laysa fiihi siwal jamaa, mooy bari na kuy woor ànd ak mbooloo mi te amu ca lu dul ab xiif rek. Fa sawmu aw yasuuma kulla udwi an kulli ma yufdi fatan li zahwi. Ba tey it woor boo ko defee Sa cër yëpp day woor ci lépp loo xam ne day xëcc nit ki ci njuumte. Waaye aaye it bu nit ki dogee di lekk ba lekk gu bari ba xam ne biiram day fees ba tax da koy dox digganteem ak ab da koy xañ ab yool, te biir bu feesee ñaare day yittewoo nelaw ak yeneen ya ca dem. Te sëriñ bi bëggutoon loolu ci weeru koor yi, daa bëggoon ñuy dundal bëccëg yi ak guddi yi, daa bëggoon ñuy dundal bëccëg yi ak guddi yi. Loolu sëriñ Basiiru indi na ci lu baree bari ci Minanul Baaxil Xadiim, wax ni ko sëriñ bi fonke woon ak ni ñu ko daan dundal. Xam naa dañuy taxaw foofu rek incha allahu. Beneen bi ci topp ñi di leen dénkaane bi nga xam ne nag sëriñ bi defoon na ko ci weeru koor, muy dénkaane bu yaatu boo xam ne bu bari ay njariñ la incha allahu. Ñoo ngi leen di jéggaluwaat baax te di ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci ndimbal, te lépp luñ ci jaamu rek mu nangul ñu ko te fulal ñu ko, dencal ñu ko fa yàq aggul, waaye dolli ñu tawfeex, fekkaloo ñu ko at yu baree bari. Di santaan mbokk yi baax ci liggéey bi, di leen balaaq te di leen balaaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.